Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi almakin sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Yasaluunaka anil ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla sama boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Di yeesal sunu njébbal ak sunu taalibe ci ak sunu mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di leen ndokkeel ci weeru Kazu Rajab bi, rawat na ci bis bu tedd bi ñuy génn, muy guddi 27 yi ñu ci doon màggal Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu. Di siyaare ñëpp. Tey nag la 3 fan ci weeru mars, di alxames, muy sodi, atum 2022 ci juddug yonte Yàlla Isa, comme ni ñuy calculer ci calendrier jant bi, mooy miladiya. Di 29 fan ci weeru rajab, muy Kazu Rajab, muy ndeyi koor, di atum 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi wa sallama taslima. Di 12 fan ci burjul hóot, burjul hóot, burjul hóot. Tey di séentu bu njëkk, ñu war a séentu weer wi. Ñuy ñaan fu waaye gis weer wi rek mu yëgle ko. Weer wi tey nag, bu asamaan si setee dees koy mën a gis. Bu fekkee asamaan si set na, maanaam amul pënd, puseeru daal, wala ngelaw loo xame ne jaww ji day puseer, su boobaa dañuy mën a gis weer wi. Kon gisug weer wi tey, bëgg Saalihu Xelkom, ñu ngi lay delloo nuyooyu siyaare yépp. Alhamdulilah, di siyaare mboole mbokk yi àndal jotaay bi. Kon tey bu fekkee asamaan si set na, jaww ji amul poussière, bu ñu séentoo weer wi dañ koy mën a gis. Ndax tey jii fii ci Sénégal jant bi mooy njëkk a so weer wi, mooy njëkk a so weer wi. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Kon tey la séentu bu njëkk, ñuy ñaan fu waaye gis weer wi mu yëgle ko. Ndax tey weer yoo war naa mën a feeñ bu fekkee séentu nañ ko niñ ko war a séentoo te asamaan si set. Jant bi dana njëkk a soo weer wi 50 minute, maanaam 50 simili ak 6, 56 minutes. Kon warees na koo mën a gis, waaye nag ci kaw asamaan si set, bu fekkee poussière. Bu fekkee dafa poussière nag wala asamaan si taq, gis ko du mën a nekk, ndax weer wi li mu am ci éclairage, donte mat na 1%, lim tegal daa bariwut, 1% virgule 4. Weer wi leeraay bi tey mi ngi ci 1% virgule 4, 13 degré la am. Kon bu fekkente ni asamaan si setut, 1% virgule 4 boobu mu am jàpp virgule 5, gis ko day xaw a jafe ak bët. Manees na koo gise nag ak i appareil, mais appareil moom al fiqhul islaami du ci sukkandiku ci tàmbali weer baa jeexal weer ci sharia, ci ngir yépp nag. Ndax xilmul falak Li ñu soxla ñu mën a xam jant beeg weer wi lu ciy njëkk a so morom ji ak lu mu koy njëkk a sowe, ak weer wi lan la am ci leeraay, maanaam éclairage, ak nan la soree kaw, ñaati mii la ko jant bi njëkk a sowe. Loolu lañ soxla ci xilmul fëlëg. Waaye amaa nag di date weer wi tàmbali na ak weer wi tàmbalit moom, kuy waxal lislaam rek ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tege ci sunna su leer, xam nga ne weer yi ñuy wax muy 12 weer te tàmbali ci weeru tamxarit, weeru màggal, weeru gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyi koor, baraxlu, koor, kori, digg tabaski. Ci gis ak bët ci la aju, waaye ajuwul ci gis-gisu appareil. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in xumma alaykum fa akmilu 30 yawman, ca saxiixul Muslim. Bu ngeen di tàmbali weer na ngeen ko gis, su ngeen di jeexal weer na ngeen ko gis. Bu fekkente ne nag dafa muuru, muuru mooy lan? Asamaan si dafa poussière, jaww ji taq ba kenn mënu koo gis wala mu ngelaw. Ci baneen riwaaye mu ne fa in kaanat duunuhu xayaabatan, bu fekkente dafa am ay niir, suba matal leen fanweer. Waaye nag amma ndax ñi naan gis nañ ko ci appareil, ñooñu seen xam-xam dafa xaw a néew, ndax weer wi moom du jóge ci asamaan si ba ko Yàlla bindee ba tey, da ko monte ci diggante asamaan si ak jant bi ak suuf si. Digganteem ak suuf si di 384 400 kilomètres, day yéeg a wàcc. At mu nekk dana soree suuf si lu toll ci 5 centimètres, maanaam bàyyi masaarul ard. Loolu moo waral minute yi wala waxtu yi wala bis yi di mën a yokkoo ko wàññiku. Wax nañ ko ba tàyyi, at mu nekk liy yokk ci waxtu ci seconde mooy seconde bu ñu xaaj 50,000 xaaj, 50,000 xaaj la heure yi di yokk. Moo tax loolu pour ñu mën koo seet wala mu feeñ ci montar yi du gaaw, dana aajowoo 200 millions années, 200 millions yi at lay am mu door a mën a yokk benn heure. Loolu nag nit ñi amaguñ fi sax 10,000 at ba fiy xaar 200 millions yi at. Waaw, ndax loolu mi ngi aju ci ni weer wi di soree suuf si. At mu nekk 5 centimètres la koy soree. Loolu moo waral muy mën a yokk. Weer woowu Yàlla monte ko ci diggante jant bi ak suuf si, daal di koy toppaloo suuf si ngir ñuy mën a génne waxtu yi, di ci mën a xam weer yi ñu war a jaamu Yàlla. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi ila axiril aaya. Diggante weer ak suuf si di 384 400 kilomètres. Weer wi di dox per seconde 27 kilomètres. Kon suuf see gën a gaaw tuuti. Suuf si par seconde 30 kilomètres lay daw, moom lay tourner. Weer wi waxtu wu nekk mi ngi tourner 3700 kilomètres par heure. Te tourner bi muy tourner di wër suuf si ak di wër boppam, vitesse wi wenn la. Loolu moo waral changement bi kenn du ko mën a gis, kenn du ko mën a xam. Suuf si tamit nekk giñ ci nekk muy daw, lu tax kenn du ko yëg mooy vitesse day wenn wenn vitesse la, amul wàññiku, amul gën a gaaw, te dimension bi léppay ànd di tourner. Loolu moo waral li ci nekk lépp di tourner te kenn du ko yëg. Ci xikmatullaahi subhanahu wa taala mu dëkkal ñu ci, tàllal ko ban man cee dëkk. Ilal ardi kayfa sutiat, mooy ni mu ko def bañ man cee tabax ay kër, man cee def ay réew, ay dëkk, man cee def ay tool, te terewut mu am ay montagne yu dem ay kilomètres ci kaw, am ay xur yu xóot ak ay pax, ay kamb, ay ngëgësal.
Te li feeg yaa ngi dox, foo teggee sa tànk man ko faa tegaat te du am problème. Noonu Yàlla nag lay yee jaam ñi ci ne xool leen ni ma bind suuf si, tàllal ko ba ngeen mën cee dëkk. Waaye loolu tekkiwul ne suuf si nekkul lu rond, ndax ci rond googu mooy tax bëccëg ak guddi di mën a am. Bu amutoon léppay maasa yam. Kon jant bu fenkee ñëpp lay fenkal. Moo tax nekkul palaat bu tàlli comme niñ koy fooge ak yeneen. Xam na loolu danañ ci ñëw ci beneen jotaay bu gën a yaatu. Waaye dimension suuf si yépp ànd gi muy ànd di tourner moo tax kenn du ko yëg, ndax mi ngi mel ni nit su bëggoon a tourner benn loxo day am problème. Waaye jëmm jëpp bu maasee di tourner, tubaab yi seen problème bi ñu posé woon ci jamonoy Galileo en 1619 fële ca Rome, ca famille Médici, ca Galileo ak Castelli ak Benedetto Castelli ak ñoom, moo doonoon bu fekkee suuf si day tourner, lu tax niir du jaxasoo, réew yi du jaxasoo, lu tax penku ak sowwu du jaxasoo? Mais booba dañoo néewoon xam-xam, waaye loolu lañ xamutul mooy suuf si benn pàcc rek da tourner, maanaam jëmi suuf si rek tourné wut. Jaww ji ko tiim ak niir yi ak dimension bi mu am ak tabaxatu ozone xilaaful jaww bi mu am bana sajiyaag léppay ànd. Lu dafa am jaww ji, suuf si dafa am dimension, loolu léppay ànd. Collecture bi, kutla bi mooy collecture bi yéppay àndandoo benn yoon. Loolu mi ngi mel ni nit ki nekk ci oto di dawal, moom oto bi daw xel, moom safoor bi du am benn problème, te oto bi mën nay daw di tourner di wëndi fu ne mu def, mais safoor moom fi mu toog rek lay toog, dara du ci yàqu, ndax oto bi yëppay ànd di daw di daw. Bu doon banque bi mu toog rek kay daw, wala genn wet rek, wala benn pëno kepp, mu am yàqu-yàqu. Nit ki doomu aadama, Yàlla defal na ko ndeyjoor ak càmmooñ, defal ko kaw ak suuf, waaye lu mu tourné tourné wala lu mu sëpp sëpp jalañ du tax mukk wetuk ndeyjoor gi dem ci wetuk càmmooñ, baa wetuk càmmooñ dem ci wetuk ndeyjoor. Déedéet. Boo tafoon dara sa wetuk càmmooñ, foo man di tourné tamit ci wetuk càmmooñ rek lay nekk. Boo tafoon dara ci wetuk ndeyjoor, noo mën a trouvé, noo mën a circuler, noo mën a sëpp jalañ, foo mën a buñ la tëralee, boo taxawee, boo juutoog lu nekk, te wut ci wetuk ndeyjoor rek lay nekk. Ndax li ko waral mooy sa jëmm jëpp ànd di tourné. Bu doon dañoo tourné sa bopp bi nag mu jaxasoo. Suuf si noonu la mel ci tënk. Xam naa dana ci ñëw ci beneen jotaay. Kon ñu xam ne kon tey la séntu bu njëkk weer. Bu fekkee asamaan si poussière bii ci nekk set na, gis weer yi mën naa nekk. Bu fekkee setul nag, gis weer yi dana xaw a jafe. Su boobaa kon faaw dañuy mottali weeru rajab wi fanweeri fan, mooy dañ ciy teg aljuma muy fanweer. Kon weeru baraxlu dayaa tàmbali gaawu samedi. Kon tey jii la 3, bu fekkee weer yi feeñ na, kon la 4 mooy nekk première, la 4 mars. Bu fekkee feeñul nag, la 5 mars mooy doon première ci weeru baraxlu. Xalaa kulli xaal, lu ci mën di xew, weer yi feeñ na ak feeñut, bisub koor gi moom du am wu, maanaam kenn mënu koo sensé. La 3 avril mooy doon benn fan ci weeru koor 1443 2022. Loolu kenn du ko dindi bu dee ci xam-xam. La 3 avril moom la ñuy woor, la 3 avril, ndax ca premier avril ba kenn du mën a gis weer wi ak bët, xanaa ciy appareil. La 2 ba nag dañ koy mën a gis benn. La 2 boobu mu nekk 29 ci weeru baraxlu, baa mu nekk la 30, loolu rekk fi nekk. Bu fekkee weer wi feeñ na tey, tey jii, weeru baraxlu wi kenn mënta fexe ba du mat fanweeri fan. Bu fekkee weer wi feeñut, weeru baraxlu du mën a mat fanweeri fan, 29 lay doon. Loolu ñu bàyyi ko xel. Ci lu gën a leer, bu fekkee weer yi feeñ na tey jii ci 3 mars, kon dañuy xëy tàmbali, kon dañuy xëy ci ajuma ji tàmbali benn fan ci weeru baraxlu, benn fan ci weeru baraxlu. Buñ ko tàmbalee benn fan ci weeru baraxlu moom ci ajuma ji nag, kon weeru baraxlu yi muy saxbaan day mat fanweeri fan, day kaamil, kenn du ko mën a gis te séentu bu njëkk ba ci ajuma ja.
Bu fekkee tey jii weer yi feeñul nag, nga xam ne weeru baraxlu ñu ko tàmbali samedi di 5 ci weeru mars, kon weeru baraxlu wi 29 jours lay doon. Bu samedi ba delsee ca ngoon, buñ ko séentoo dañ koy séen di le 2 avril. Le 3 avril di bisub dimanche ba lañuy tàmbali weeru koor. Moo tax kon weeru baraxluy feeñ tey jii ak mu ñàkk feeñ, bisu koor gi moom fii Sénégal kenn mënu koo déplacer. Le 3 avril ci bisub dimanche ba, muy 3 fan ci weeru avril, di bisub dimanche, yowmal ahad, mooy dibéer ci wolof, 1443 lañuy woor fii Sénégal ci wàllu xam-xam. Waxuma nag ku fi bàyyi xam-xam bi dem di sukkandiku ci am réew moo xam ne yaa ngi moom bokku leen fenkukaay, bokku leen soowukaay, bokku leen tamit ay heure. Suñu diggante fii ak Makka 5903 kilomètres la, maanaam fii ma toog di wax man ak Kaaba ga 5903 kilomètres. Kooku mënuñoo bokk ay séentu ak i gisukaay. Kon ku woor le 2 avril, danga ko sukkandikoo ci maneen réew, baa nga sukkandikoo ci say association, waaye du ci weeru sunu borom wii nga xam ne da ko monte ci asamaan si, wuta ko ay heure yu mi daw ak ay waxtu yu mi daw, note ko nga xam ne dara du ci rëcc. Kullun yajri yajri li ajalin musamma. Wal xamaru xadarnaahu manasila xatta xaada kal xurjunil xadiimi. Kon képp ku woor le 2 avril fii ci Sénégal wala réew yi nga xam ne yaag Sénégal yéen a bokk heure, ku woor le 2 avril danga koo teg ci sa xelum bopp, waaye tegu ko ci xam-xam moom, ci calcul ci weer wi ak ci xilmul fëlëg ak ci gis-gisu bët sariya doo ko ci teg. Ndax le 2 avril ba ku koy le 1er avril ku koy séentu weer wi doo ko teg bët. Loolu mënta nekk, bët mënu koo gis. Ay appareil nag sama yoon nekku ci, mais le 1er avril képp kuy séentu weeru koor fii ci Sénégal, frontière u Sénégal yi 192 000 kilomètres carrés yi fii ci Sénégal ak ci Mali ak ca Mauritanie ak ca Côte d'Ivoire ak ca Nigéria, ku ne gis nga weer wi ak bët, dangay théâtre, ci théâtre nga nekk. Amaa nag am na réew mu ko gis wala am na réew mu ne gis wax nañu ne weer wi feeñ ne ci ay calcul, seeni calcul wala ci seeni machine, ay appareil télescope wala ca seeni caméra LCCD caméra yooyu, xanaa ci loolu. Waaye gis naa weer wi le 1er avril, kenn du gis weer yi ci Sénégal ak ci réew yu ko wër. Bu dee ci yeneen réew tamit ku koy gis ci ay machine nga koy gisee. Te nag woor ak woori moom ajuwul ci ay machine, ci bët la aju. Suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ru'ya lañ wax de, waxuñ an nazar, seetantal kenn waxu ko. Bu doon seetantal la machine yi dugg ci, waaye ru'ya la sunu boroom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo, suumoo li ru'yatihi, ndax xamoon na ne bis dana ñëw nit ñi di tàppale wuti machine ak ki naan ñi ngi seet weer wi. Kon moo tax mu ne ru'ya. Wala xad ra'eehu bil ufuqil mubiin, kooku salaay salaam gisul boroomam ci ay jumtukaay, ci bëtam la ko gisee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax ci wàllu weer yi mu ne bu ngeen ko gisee ak bët, waxut bu ngeen ko gisee ak télescope, waxut bu ngeen ko gisee ak laneen, bu ngeen ko gisee ak bët woor leen, su ngeen ko gisul ak bët, su ngeen ko gisee ak bët woori leen, bu ngeen ko gisee mi matal fanweer. Moo tax nag le 1er avril ku mën a séentu weer wi ak foo ko mën a séentoo ci Sénégal ak réew yi ko wër, ndax su ma nee réew yi ko wër, réew yi wër Sénégal nga xam ne ñoo bokk même heure, Sénégal bu munta gis weer wi yow doo ko gis, ndax mooy sowu jant bi. Loolu il faut ñu bàyyi ko. Dakar dafa dugg ci ndox mi, lim dugg ci ndox mi benn réew ci réew yu ñu wër duggul loolu ci ndox mi.
Moo tax lépp luy feeñ ci réew yu ñu wër, Sénégal lay ëpp. Bu dee pétrole, Sénégal lay ëpp. Bu dee gaz, Sénégal lay ëpp. Bu dee fer, Sénégal lay ëpp. Bu dee naaj, Sénégal lay ëpp. Pour mu leer, ndax jant bi loolu sax day gudd. Waaye daal ñu xam ne Sénégal bu munta gis weer wi, Mali du ko gis, Mauritanie du ko gis, Maroc du ko gis, Côte d'Ivoire du ko gis, Nigeria du ko gis, dégg nga, Guinée yi ñu wër duñ ko gis. Ci xam-xam, waxuma nag ku sukkandiku ci ay association yoo xam da ngaa def tansiq, di def li la neex ak di regretter say mbooloo ngir bëgg a feeñ, baa bëgg bayre, baa bëgg siiw, baa bañ a ànd ak mbooloo mi. Waaye ci xam-xam, benn doomu aadama bu mën a taxaw le 1er avril ne weer waa nga ne fii ci Sénégal wala réew yi ñuy wër, du am, mënta ne. Appareil yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, ku ko ñemee na nga ko def direct ñu xool. Man lii may wax mooy li xam-xam jàngale, waxuma ko ci sama bakkan wala bëgg ko ci kii, déedéet. Xam-xama ko jàngale, ñu di ko wax, du ay baatin, du dara, dañ koy jàng. Wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxawnaa aayata layli wa jaxalnaa aayata nahaara mubsira li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxlamu adada sinina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Foofu rek la xam-xam bi tege. Yàlla moom moo réglé lépp. Dañuy jàng nag xam réglage boobu. Mu def tamit ay moyens yuñ ko mën a xamee, ay moyens yuñ ko mën a xamee. Moo tax le 3 avril di bisub dimanche ba bay ñëwi mooy doon benn fanu koor 1443, 2022. Ndax le 2 avril benn mu fekk weeru baraxlu di 29 wala muy 30, dañu mën a gis weer wi. Ndax tey ji bu weer wi feeñee, tey la 3 mars ci ngoon, bu weer wi feeñee, weeru baraxlu wi muy saxbaan ñi ngi koy tàmbali ajjuma suba di 4 mars. Faw day mat 30 fan, kenn du ko mën a gis ci ajjuma gi ja nga xam ne mooy juróomeelu ajjuma ci bis bi weer wi feeñe woon. Day mat 30 fan. Bu fekkee gisuñ ko tey jii ne ndax asamaan si daa poussière, kon samedi la 5 mars mooy doon benn fanu baraxlu. Su boobaa weeru baraxlu dootul mën a tee kaamil. Gis nga weer wi, bët bu set, saa bu fenkee heure sàngam, heure boobu mu fenk, bu dellusiwaatee dañ ca yokk 51 minutes mu door a fenk. Bis bu suuxee, heure bi mu suux, bu dellusiwaatee balaa suux dañ ci dana xaaraat 51 minutes door a suux. Lii mooy xam-xam. Boo ko du natt nag ci noonu ba keroog ñu war a séentu weer wi, doo xam weer wi nu mu tëddee. Te li may wax rek, Sénégal yépp maase nañ xam ne li ëpp ci nit ñi weeru koor lañuy lijjanti ak weeru koor yi ak weeru tabaski. Yeneen weer yi seen yoon nekku ci. Même association yi fi nekk wala yenn xeetu mbootaayu diine yi sax, bu dul weeru koor yu ñu war a jot ay ndimbal ci koor gi, ay ñoom sukkaru koor ak ñoom seen, wala du weeru tabaski ñu war a jot ay xari tabaski ca Màkka wala ay xeet yu mel noonu, weer yi des yépp seen yoon nekku ci. Duñ ci def benn décret, dañuy bàyyi noonu rek. Mais weer yooyu moom faaw nga dégg ñu ne ñoom Omar Sall, ñoom Amadou Lo nee nañ weer yi feeñ na ak feeñut, feeñ na ca Mali, feeñ na ca Guinée, feeñ na ca Côte d'Ivoire, di wax rek. Surtout Mali nag, surtout Mali, wax naa ko ba tey. Mali benn waaye bu génne woon ca baar ba naan sàngara sax ñëw ne gis naa weer wi, ñoom loolu doy na leen. Te ku ne xam ne loolu du sukkandikukaay ci charia. Mali bu ñu waree séentu weer wi tey ci suba gi lañuy rey seeni nag, far force dañuy wori suba. Moo tax fokk imaam yaa ñëpp dañuy topp mbooloo ma. Mali nit ñi ci boppam la imaam yaa nit ñi di topp, waaye nit ñi toppul leen. Pour mu leer, ñu ci bari daaw rek ci mujj ci kore gi, biñ nee suba lañ, biñ nee tey 29, ci suba gi la waa Mali rey seen nag yépp. Ci 28 sax lañ ko rey daanaka, am na ñoom moom lañ rey ngir fas yéene ngoon moom waru faaw weeru day feeñ. Te loolu imaam yaa yooyu kenn mënu ci dara. Ak yeneen réew yu bari, il faut ngeen xam natiiru réew yi ni ñu tëddee. Waaw, Mali bu ñëwee tey la séentu bu njëkk, ñoom weer wi dana feeñ du feeñ, tey lañu rey nag yi moom mbooloo mépp. Moo tax ñee ñi tudde ñoo dénk ñànk dina jël lu ñu am rek jël.
Dafa am réew yoo xam ne majorité bi ci boppam ñoo topp imaam yi ak borom xam, am ci réew yoo xam ne imaam yi ñoo topp mbooloo ma, fa mbooloo ma jëm ñu jëm na mënuñ ci dara. Am ci réew yoo xam ne dañoo yàqu ba nga xam ne benn waaye képp bu jógoon ca baar ba wala ca destruction ba yor bitéelu sàngara sax, ñu xam ne kii naankatu sàngara wala toxkat la wala nit la koo xam ne lu ko neex def, bu leen ne weer yi feeñ ak feeñu ñu jël. Loolu nag Sénégal da ko war a xam. Am ci réew yoo xam ne ci àddina seen yoon nekkul ci seentu weer, ci calcul lañuy sukkandiku, calendrier, duñu seentu weer. Te réew yooyu am na ci réew yoo xam ne fanweeri réew ñoo bootu seen ginnaaw. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan réew sangam nee na te seen benn fa la weer feeñ na, te xamoo réew moomu nañu sukkandikoo, muy Saxoodiya, muy Turc, muy Imaaraat, muy yeneen réew yépp yu ci baree bari alxisaabul falaki rek doy na leen, maanaam ar ru'yatul falakiya, waaye ru'yatu sarxiya seen yoon nekku ci. Turki am na fanweeri réew yu bootu ci gannaawam te moom ci calcul lay dox. Indonésie ci calcul lay dox ak yeneeni réew. Te seen fanweeri réew yi bootu seen ginnaaw seen yoon nekkul ci réew mi weeru feeñ ak feeñut. Te Sénégal yi léegi da ngay dégg kuy sukkandiku ci ñooña, wala nga dégg Sénégal buy sukkandiku ci Mali wala Côte d'Ivoire, te xamu ne moom ndeysaan moom moo gën a jege weer wi, moom la weer wi di sofi fi moom. Yow weer wi ci yow lay fanaan, mënoo koo tëg bët, bokk ak dara am néeg mënoo koo gis. Ka nekkul ci dëkk ba naan gis naa diw, mënta nekk. Weer yi bu ma ko misaal noonu la mel. Sénégal moo ko weer yi ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Moo tax bu ko Sénégal mënta gis, réew yi ko wër te mbokk ak ñoom jaww duñ ko mën a gis. Ndax kat su ma amee ak gan muy fanaan ci man, ma bokk mu am néeg, mënuma koo gis. Yow moom bokkutu am néeg noo koy gise? Yow mi bokkutu am néeg boo ko mënee gis, kon man waxaaliwuma. Weer yi noonu la mel. Dakar dafa dugg ci ndox mi, fii la weer yi di sofi. Mu am nag ay barab yu neex a séentoo weer yi fii ci Sénégal te dañ ko war a bàyyi xel. Mooy boo rëccee Touba jëm Diourbel, moo xam ci APS ba nekk wala déet, ak boo nekkee côté Kër Kàbb, loolu tamit ñu bàyyi xel ñi nekk côté Kër Kàbb foofu noonu, boo fi taxawee montagne moomu noonu, boo fi taxawee da ngay tiim Touba. Man 92 nekk naa fa, suñ fa masaana taxaw jumaa ji lépp lañuy séen, juróomi soorool yi ak xubba yi lépp lañuy séen, day leer naññi. Foofu boo fa nekkee da ngay tiim cercle bi. Moo tax foofu lu neex a gise weer la. Moo tax weer yu baree bari ñu koy gis foofu lañ koy gise. Am na fi ñaari weer daaw bi ñuy séentu weeru Kazu Rajab, nga xam ne ñu jumaada saaniya dañ ne weer yu feeñut. Sëñ bi Mbàkke, damay bañ a tudd tur wi, moom moo jóge woon Kër Kàbb di ñëw ba yëg montagne yi seen weer wi ci suuf, nga xam loolu moo tax ñu rectifier loola. Moo tax tamit diggante weer yu feeñ ak feeñ ñu war di ci teey. Sama baneen mbokk fii ci Touba, fi muy taxaw di julli timis ci kaw terrassam la seen weer wi ci cercle suuf bi. Mu woo ma téléphone ne ma weer wi de fii mu nekk képp ko taxaw ci kaw suuf di ko seen doo ko gis. Moo tax côté boo rëccee njurul jëm si Touba foofu dafa neex a gise weer wi, parce que da ngay tiim cercle asamaan si fi mu soxla cercle suuf si dafay ligné wu. Touba sax da ngay gis jumaa ji mu leer naññ. Moo tax foofu lu neex a gise weer la, ñu bàyyi ko xel. Bi ci desaat yàggu dara, weeru ba tey weeru rajab wii, weeru rajab wii rek bi ñu koy séentu ba tey la même chose. Am na fii ci benn borom xam ne ku ma xam dafay jóge xel comme di ñëw bay tollu njurul seen weer wi, maanaam weeru jumaada saan wi lay wax, ba ñuy séentu ndeyi koor, moom dafa jóge xel comme bay tollu njurul mu seen weer wi ci suuf. Te amoon na ñu doon sikki sakk naan ndax weer wi feeñ naa feeñut, te fekk day feeñ. Moo tax dafa am ay gox yu ñu mën a séentoo weer wi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ci des, boo rëccee Cees jëm Dakar ba weesu si nja tuuti, da ngay tiim cercle bi. Foofu tamit neex na gise weer, da ngay tiim géej gi, fu neex a gise weer la. Ak boo rëccee Cees jëm Sànjara ba weesu Taset, dig-digal yooyu tamit dafay neex a gise weer, parce que ba tey la même chose, da ngay tiim cercle bi. Ak yeneen gox yu bari yu ma limut, ba ci ay ginnaaw Kawlax ak yeneen ak yeneen. Kon ñiy séentu weer nañu bàyyi xel di taxaw ci point boo xam ne da ngay tiim cercle yi pour mu gën a leer, ndax weer wi léeg-léeg ci ni muy doxee.
Léeg-léeg pour buy feeñ dafay suufe, léeg-léeg mu yéeg ci kaw nga xam du ko aajowoo. Bu fekkee ne muy feeñee dafa suufe nag, mën na feeñ te fekk doo ko gis. Moo tax kii séentu weer mu bañ a nekk ci foo xam ne day xóot, te ñu koy séentoo ci quartier yépp nag buñ mëneeru, parce que moo gën. Ndax buñ ko doon topp te di ko séentoo ni ñu ko war a séentoo, jullit bu nekk l'islam daf la permettre ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay séentu weer, ndax daf la war a yitteel ni la weeri tubaab yi yitteele comme kadaane jant bi ak yeneen yépp. Lu weer woowu li yitteele noonu, jullit bu nekk dafa la war a permettre mu jaral la ci sa diine, bu ñeetalee séentu bi nga dem séentu weer wi ak weer yépp. Li fekk yaa ngi xaajale weer yi rek naan weeru koor ak weeru tabaski ak weer yooyu, doxagoo. 12 weer la am ci weer, ñeenti weer yu dul al ashhurul hurum, waaye yépp a yam, parce que inna iddata shuhuri inda llaahi isnaa ashara shahran. Pour at mi mën a mat 354 jours ak ñetti waxtu, fokk da ngay séentu weer yépp. Kon ñu bàyyi ko xel. Kon tey bu fekkee asamaan si set na, manees na koo gis. Buñ ko gisee, weeru baraxlu wi day mat 30 fan. Weeru koor la 3 avril ca dimanche ba lay doon. Bu fekkee gisuñu weer wi tey, kon weeru baraxlu wi aj samedi lay tàmbale, muy gaawu di la 5 mars. Du mën a mat 30 fan, 29 jours lay doon. Samedi boobu ñu ko gis di la 5 mars, samedi boobu del see juróomi yoon di la 2 avril. Bu ñu séentoo weer dañ koy séen bët set di 3 avril ñu woor weeru koor. Nii rek la tëddee. Loolu lañ amoon luñ ciy leeral, ñu bàyyi ci xel bu baax te séentu ko, incha allahu taala. Xañ na ëllëg dana ñëw ci yeneen i tomb ci leeral Sénégal point bi mu nekk, ndax dama koy wax chaque jour, dafa am yu bari. Bépp gox boo xam ne buy sedd, sedd bi dafay bàyyikoo ci suuf di génn, buy tàng, tàngoor dafay bàyyikoo ci suuf di génn, comme Touba, comme fii fii ñu nekk nii. Gox boobu boroom xam-xam yi wax ko ñàkk ko wax ci am, am na pétrole, am na gaz, te moo ko ëppale gox ba nga xam ne buy sedd, sedd bi ci jaww ji la yem, buy tàng, tàngoor ci jaww ji la yem. Loolu lu jara bàyyi xel. Maanaam gox boo xam ne buy sedd, sedd bi dafay jóge ci suuf di génn, buy tàng, tàngoor day génn ci suuf di mel ni kuy saxar di génn, xamal ne foofu pétrole ma nga fa, gaz ma nga fa. Pour lu simple, bépp gox boo xam ne tàngoor dafay yéeg di gën a tàng, léeg-léeg gox yi nga xam ne moom nañ moo tàng, parce que Kédougou dafa tàng, Ziguinchor dafa tàng, mais léeg-léeg Touba da leen di gën a tàng, te sabab bi leen rek koy waral mooy pétrole, gaz. Touba léeg-léeg tàng dafay dem ci ay 45 degré ba 46. Loolu la muy tegtale mooy buñ ko waxee suñ ko waxul, pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi. Mais nag xam nga rek Sénégal ni mu tëddee. Sénégal bu njëkk, benn machine wala benn seetikaay bu ñu mënoon a seet ba xam ne pétrole mi ngi fi wala yooyu noonu amutoon, ndax dafa am moment boo xam ne bu fa boobu amagu ko. Li ko fi indi nag ci doxeenu jant bi, jant bi day waaw, su waawee ci gox yépp yi mu jaar, ligne yi, surtout ligne équateur bi, dafay waaw pétrole bi tuur ko Sénégal. Le 21 juin, le 21 décembre, le 21 mars, ñetti le 21 yi muy nga boole ko muy 63, ñetti 21 yépp Sénégal jant bi day waaw di waaw pétrole di ko tuur ci réew mi, ci ligne yi mu jaar yépp nag ci réew yi ab du mu ci mën a doon. Loolu moo waral Sénégal di ëpp pétrole réew yu ko wër, mën na dem tamit ba ëpp pétrole ci mbooleem àdduna bi, parce que loolu moom Yàlla suuf see jant bi tegu ko ci loxol kenn ni muy doxee, Yàlla moo bind loolu muy doxe noonu. Du Sénégalais yi ñoo ko def, du kenn ko def. Moo tax Sénégal ëpp pétrole Mauritanie, te nag noonu la mel fépp daanaka. Bu dee ci ndax pétrole bi comme ñaari façon yooyu la: pétrole boo xam ne jant bi mooy waaw di fi tuur, wala pétrole boo xam dafa bàyyeekoo ci ndundat yi dee woon depuis ay millions années ci ron géej gi wala ci suuf mu togg nekk ko, lii nekk gaz, lii nekk pétrole.
Wala loo xam ne jant bi mooy waaw ci ni muy doxee, buy dox day waaw, mi ngi mel ne mbartal, nga teg ndox mu mbartalu. Fii lu ndox mi bari bari, bu ndox mi bu mbartaloo foofu la jëm. Ndax suy taw, xur yi li tax ñu am ndox, ndox yi ca montagne la jóge, jógewul ci xur wi. Xur ndox du fa jóge, dañ fay tànk am ndox mu fa dajaloo. Sénégal dafa xure. Su ma ko doon misaal, Dakar dafa dugg ci géej gi, moo waral noonu mu def nag. Moo tax jant bu yéeg ci montagne day waaw tuur ko ci réew mi. Xam naa daal ak yeneen yu bari ñuy bàyyi xel loolu incha allah. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom Mawlana subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, may ñu kooru fekk ñu fekke koor gi ak jàmm, woor ko mu defal ñu kàttan ak tawfeex ak ndimbal ba ñu war ci jàmm, te tawfeex ak yépp rek ñëpp barile ko. Mbooleem ay yi tàkk ci àdduna bi yépp tamit ñuy ñaan sunu borom ci baaxub suñu sang bu tedd bu Mawlana Xaadim Rasul, mbooleem daa yi tàkk ci àdduna bi yépp mu fay, mbooleem réew yi am ay jote yépp suñu borom sotti fa ndoxum jàmm, ndoxum tawféex, ba ay yooye ak xeexoo yooyu yépp jeex tàkk, muy ca Russie, ca Ukraine, ak ci mbooleem réew yu ko njëkk a tàkk, muy ca Libye, muy ca Irak, muy ca Yémen, muy ca Syrie, muy ca Bangladesh, ca Rohingya yi fële ca Myanmar, ak muy ca jullit ñi nekk Chine, muy ca ñi nekk Inde, Indonésie yi di leen sonal. Foofu yépp yàlla na fa sunu borom sotti ndoxum jàmm, def jàmm seen diggante. Jullit ña fa nekk di am ay jànkuwanteel, sunu borom faj seeni aajo, jànkuwanteel yooyu yépp jeex ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ci barke bi Seexul Xadim Abdullahi wa Xadimi rasuli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.